Ginnaaw ba communiqué bi tàbbee 11 ci weeru février ci ndigalu sous-préfet bu arrondissement Jaxaay Parcelles, dinañ dëgmal fii ak ay fan yëkkati képp kuy lal di jaay ci booru tali bi, tàmbalee ko ci suufu pont bi jëm garage Ndiaga Ndiaye bu Kër Massar.
Dëgg la, fi ñu lal nekkul yoon, waaye nag amuñu pexe, parce que bu fekkoon dañoo defar ay cantines yoo xam ne nii tey jox nañ ko nit ñi, yaa ngi dégg, ñu bañ koo jënd, boobaa ki ñu fekk ku nekk say bagage ak sa lépp, bu leen neexee ñu ramassé ko, fu leen neex ñu awale ko. Ñun nag bañuñu gara, bañuñu ku ñu jaay, bañuñu ku ñu luye, dañoo amul fi ñu jox. Léegi nag bu fekkee am nañ fi ñu jox, dañ koy jënd, waaye nag nit ñëw yëkkati la, amoo foo liggéey, say bagage yàqu, loolu teguñu ko fenn.
Waaw, fi gars yi di bañ fi lañ lal, parce que ñàkk pexe moo tax amuñu feneen, te ñun fii la ñuy suturloo quoi. Fii ñun amuñu feneen foo xam ne mën nañ faa lal fu dul fii, loolu moo tax ñu lal fii. Ñu ngi dégg nag ay rumeur quoi, ñu naan dañuy am désencombrement pour dindi ñi fi nekk ci territoire bi. Partir du 22 loolu lañ dégg, mais ñun ñii nii information boobu kenn yëgaluñ ci lenn. Kon dañ doon xëy rek ñun suñu yenn bagage yi ñuy bàyyi fii, ñu fekk ñu yóbbu ko, soit doo comprendre quoi. Force ci ñoom la féete yaay booy, ñoom ñoo ñu ëpp doole, mais am na loo xam ne boo koy def tamit nit ñi xanaa di nga ni leen bu ma leen jëlee fii kat dinaa leen yóbbu fee.
Sama doom, buñ ñu fi yëkkatee dina doy waa torop, ndax ñun fii la ñu am, fii Kër Massar. Te tey buñ ma fi yëkkatee mbaa ñu yëkkati fi samay morom, ñii ñëpp fi la ñuy jaayee, te dañuy suturlu, bëgg lu ñu yóbbu suñu kër, ndax ci la ñuy dundale suñu njaboot. Man mii di wax ak yow, sama njaboot gi ma am, seen papa daa génn àdduna. Tey jii man maay daw, am naa borom kër de, amaat naa ko, waaye fi ñu toll nii damay dem di ñëw di xoslu di dem joxi sama njaboot. Kon ku ma fi jëlee dina metti lool, ndax doom dootul lekkati. Te ngeen ñoo bàyyi ñu toog fii, jàppale leen ñu rek te Yàlla tax. Damay ñaan nag état rek lay ñaan ñu bàyyi ñu fii, ñu am lu ñu suturloo mën a jox suñu njaboot.
Kii di Baye Laay nag xamal nañu ne ñoom yamatuñu rek ci lal di jaay, marché à pied lañ ko def.
Nga xam ne fii moom fi ñu lal, ñun ñu fi lal xam nañ ne du yoon quoi, parce que fii marché à pied la, ñëpp xam nañ ko. Waaye comme que nit boo koy jëlee fenn, ñun ci luñ xam dañ koy jëlee fenn yóbbu ko feneen, na ko suñ la jëlee fii fee lañ lay yóbbu nga dem nga liggéey. Waaye duñ la wax dañ lay jëlee fii bàyyi la ci mbedd mi ngay taxawaal wala ngay non non. Nit ku ne soo xëyee yaa ngi bëgg am loo suturloo, amuñu ko fenn nag, moo tax ñu ñëw si mbedd mi di fi teg, moo tax ñu ñëw si mbedd mi di fi jaayee, loolu kese la. Comme nag décret bi dañ koy nangul président, parce que moom mooy si njiitu réew ñun ñëpp, parce que loolu su décret boobu su ko wàccee ñun ñëpp dañ si ànd d'accord. Waaye nag ñun suñu amoon lu ñu gën a bu ñu jëlee fii mu am feneen fu ñuy yóbbu.
Ñenn si ñoom nag ñi nga xam ne suñ leen yëkkatee 23 ci weeru février te wutuñu fuñ leen teg, dinañ dellu si si ëllëg si.